Pour wax leen boppi xibaar yi ñu am tey rek si lu ñu war a yëngu tey de, dinañ after su discussion bi démba, Event Management Committee bu GFF oote woon nañ press conference foofu noonu si GFF Football House bi démba pour wone, expose some logistic arrangement yi nga xam ne yooyu lañ teg ak ay sarta ci match bu Gambia war a play to the Independence Stadium di CHAN team bi di under 23. Parce que réelewu leen biir ne lu uppa 3 at mënuñoo play si stadium bi, te bii mooy nekk for the first time ñu am home game fii nii. Ba pare ci kaw loolu ñu ngi expect the Scorpions Fans Club am ndax mun naa am ñu agsi balaa programme bi di jeex. Ci tamit dinañ leen isil suma doom bi time bu dina dugga si boor boobu noonu di mbaalum May Day Sports bi, parce que xam nañ ne May Day Sports bés la bi nga xam ne liggéeykat yi bés boobu lañ am, te bés bi nga xam ne Gambia yëpp ak aduna bi yëpp ñoo ko dee feetoo. Dinañ si dugga am ci waxtaan bu yaatu. Dinañ am tamit Serekunda West stakeholders yi, parce que xam nañ ne wax dëgg Serekunda West jamono buñ tellu nii kalera baa ngee baax baax bu am doole. Wax dëgg neex Yàlla, ku mënut togga wala ku amut mbaatu bu dëgër du mun a yëkka cin boobu noonu. Dëgg la nag, sport programme bi comme niñ ko waxee, nekkaluñ fi kenn, ñëpp lañ fi nekkal, parce que ñun ñëpp luñ jublu mooy ndam ak ñun ñëpp nekk benn. Di gisuwaay yi mun naa ñàkk a doon benn, waaye éene bi yëpp benn la. Noonoo amut fi, réeroo moo am. Soo gisee réeroo bi am tamit, ñàkk a waxtaan moo am. Kampo, tey ñu dem straight to the point. Gis nañ ne gars yi def nañ a presser. But si presser bi, lu gën a soxal Gambian si o lu leen gën a worry is this price issue. Parce que ñu ngi wax naan ne VIP dafa nekk 5,000 dalasi ticket bi. So covered pavilion 1,000 dalasi, opposite covered pavilion 700, scoreboard ak opposite scoreboard 500. Askan bi nag dëgga dëgga ñu ngee jooy, ñu ne ticket si dafa seer. Ñaareel bi tamit, toogu yi dafa wàññeeku. Stadium bi time boobu noonu di nga am ay 20 to 20,000. But this time the saddest thing is 14,219 rek la ñu CAF mayangum pour test. Lan mooy sa xalaat ci yëfi ticketing bi?
Waaw, mais ticketing bi is very worrying, although xam na ne football dafa seer. Dëgg dëgg, comme na ko waxee fii, long time playing home game moom playing ko for almost to 3 years and a half, comme c'est 4 years sax. So CAF jox ñu temporary approval pour ñu mën a play ñaari game. Te xam nga jël na ko si AMC, mu ne all eyes will be on Gambia, dinañ seen ay security seet naka lañ ko mën a manager. Bon, da ngaa jàpp ticket bi moom seer na, seer na moom, ñu ne mënuñ koo afford. Da ngaa jàpp Gambian average salary bi, xam nga, plus tamit ñeneen seen earning bi, xam nga, is too expensive. Soo waree jógee Brikama nga war a ñëw stade, exemple, yaa ngi war a fay 200 si pass, yaa ngi war a arrange moto tamit, nga jógee ay Gunjur, ay yeneen, ay Sanyang, wala ñu nga war a bëgg a fay 1,000 dalasi, is mean da ngaa fay 1,500 dalasi ngay fay ak loo war a nekk. So ticket bi moom is very expensive. I don't know ban d'accord la gars yi am ak ministre yi, because xam nga like ticket bi tamit, GFF dañ dee fay stadium bi tamit. But those days, to my understanding, si GFF jaayee ticket dañ dee jox 15% lañ dee jox for the side of the government. Yaa ngi gis comme xaalis bu ngay am comme ticket sales yëpp. So this time xam nga lu gars yi agree ba xam nañ ne stade bi living la, then they spend a lot of millions there. Yeah, but da nga gis ne millions boobu tamit taxpayers money la tamit. Si suñu xaalis la jóge pour nga mën a build stadium living bi, rebuild stadium bi waate comme refurnish ko, maintenance ko yooyu pour mu mën a meet CAF standard. But ticket wise bi nag, man daal su may ñaan autorité ñu ngi déglu, still na waaw venue fu nga ko living, but na nga ko wàññi because of ñu bëri ñu ngi wax this is only local match la, because local CHAN team.
Waa Kampo, li nga wax noonu dëgg la, waaye li ma bëgg a tamit, lii yëpp ñun ñëpp benn gaal bi lañ bokk.
Waaw.
Te éene bi yëpp benn la.
Benn la.
Gis-gis yi dëgga dëgga mun naa utee.
Waaw.
Waaye ñun ñëpp benn éene bi la. Waaye comme ni nga ko waxee, c'est fo beneen fànn bi tamit.
Waaw.
War nañ koo seega.
Seetaat, waaw.
Parce que bu dara amee nañ balance.
Nañ balance, yeah.
Advantage bi ak disadvantage bi. Dëgga la, tey xëj na askan bi, dëgga dëgga kenn mënut leen a fay.
Absolutely.
Ndik seen ñaxa, seen doole, seen énergie la ñoo waste pour mun a support national team bi. Waaye ñun ñëpp lii lañ doon jooy.
Waaw.
Ne stadium bi nañ ko fexe ñu ubbi ko.
Ubbi ko, waaw.
Te stadium bi xaalis moo ko rénové.
Waaw.
Buñ defee suñ gestu, man bu ma defee suma gestu, seet naa ne African countries yi yëpp ñu rénovate seen stadium yi yëpp dañ increase seen ticket price.
Ticket price.
Ñëpp la.
Ah, ñëpp la.
So automatically Gambia is not the first pour war a increase ticket price bi. Because tey yaa ngi expect ne dara mun na faa yaaxu.
Te ñun ñëpp we are Gambians. Play naa game bi, keneen ak play na game bi, fans yi amuñ patience suñ lose.
Waaw.
Mun nañoo lose, ñu ñëw destabilize certain part of the stadium, especially man toogu yi is my fear. Te loolu su amee, dañ ko war a rénover.
Da nga war a rénover waat.
So dëgg la, comme ni nga ko waxee, xëy na anin bi moo xala sonal ñu bari.
Sonal ñeneen ñi, waaw.
Waaye technically mun naa ne seer na seerul. Ba pare tamit Kampo, lu nit yi tamit beneen liggéey mu ngi fi. Parce que nit yi luñ taamoon mooy ay stadium bi 20,000 ba 25,000.
Waaw, dafa wàññeeku.
Léegi nga war a ñëw for the first time, ñu war laa jox a capacity of 14,219. Kampo, yow lan nga xalaat ci lii nii ak naka la ñoo mën a manager lii?
Non, loolu is a big blow. Loolu moo mi ne léegi ñëpp mënut a ñëw seetaan match because of léegi time bu field bi amutoon stand. So da ngaa ñëw nga taxaw, amutoon toogu. Bon, da ngaa ñëw nga taxaw, so daf leen mën a overcrowd. Da nga jàpp foo xam ne dafa war a jël 4,000 nit sax, mu dem jël almost to six, seven tam mu am. Xam nga rek, nii dañ dee mën a fi te stand bi mun na, te stadium bi nekkul stadium boo xam ne dafa yàgga. Still la da nga ko rénové, waaye nekkul stadium boo xam ne depuis 83 leen bi stadium bi still la ñu ngi wax ne they need another stadium. Yeah, in other side, comme la wax ne comme affaire 20,000 ak 14, léegi gaa jël 14,000, it's a big worry. Loolu moo tax man tam suma in a sense xëy na gaa yi yokk tamit ticket yi tamit pour mun a recover tamit some lim. In other way, comme la wax dëgg la, yeneen dëkk yi lifin leen naka sax yokk na seen ticket, even Sénégal sax ñu ngi kaas loolu. But in a footballing term, da ngaa jàpp ne soo ko xoolee, soo ko waree compare to dollar ak yooyu, it's very cheap. But da ngaa jàpp kon compare to Gambia bi lu ndee ane te bii is a local CHAN team la, su dee woon national team bi la, I have no problem with that. Man bon bëgg naa naka di ñaan autorité si na gars yi consider tamit wàññi, even mun na nekk 800, bi la nekk 700, bi la nekk xëy na 300 sax, pour gars yi mun a, the more the lower price, you get more customer. So but da ngaa jàpp ne comme la wane rate bi nag 14,000 la, so ñëpp du mun a ñëw. Comme ça woon na ko si ANC woon na ko, foo xam ne daf doon jël 1,000 plus, léegi dafa jël 300. Foo xam ne daf doon jël 2,000, dama 3,000, dafa jël thousand something la moo jël. So fële dafa jël almost two time 4,000, lii dafa jël 2,000 something. So it's a big worry. So nekku only game bi la, su dee CAF approve nañu koy, so yeneen games yi, it's going to be like this. Xëy na mun na nekk less sax, mun na nekk 10,000. Comme lu ma si leen tamit, because of ticket yi seer na, boo yeneen fans yi moom doo mën a contrôle gars yi, because tamit na ko Sénégal, tamit ko yeneen ticket, fans yi su meree day buddi toogu bi sànni ko, te boobu mun na ko ayee gars yi, te boobu damage yooyu foog nga ñëw nga jagarati ko. So loolu is a big, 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 big worry. But ñu ngi appel tamit general public, football lovers, ñeneen dinañ ko jënda, because Gambians yi they like football. Ñeneen jaral na fi su wee 10,000 sax da nga ko jënd, because tamit fii boys su gars yi su party amee fii ticket nekk 700, VIP, ay Youssou Ndour gala dina dañ jënd ticket ba mu fees tëb gars yi seetaan match ba football moo nee mbay.
Football moom dëgg la, football moo neex, te football moo nekk li nga xam ne moom rek a dee mun a boole nit
boole nit yëpp, waaw. So football ñeneen
dance te gis nañ ne tamit, event management committee chairman bi di Willie Abraham, moom si presse bi bu mu joxee di figures ba pare, dafa joxe breakdown comme figures yi.
waaw, football moo ne moo tax
Ci breakdown am bi moom Willie Abraham mu ne 343 moom mooy nekka Si VIP bi.
si VIP bi.
Te mu ne time boobu noonu VIP bi dañ daan mën a jël 8,000 plus. Léegi mu ne covered pavilion bi ñaari section la. Section bu nekk sa càmmoñ ak bu nekk sa ndeyjoor. Mu ne benn si section yi dina jël 1492, te before mu doon jël ay roughly 4,000 plus. Beneen section bi mu ne dina jël 1668, te ñooy tamit section boobu daf doon mën a jël more than 4,000. Opposite scoreboard bi mu ne dina jël 2598, te time boobu tam daf daan mën a jël 4,000, because boobu moo gënoon na cheap yëpp.
Cheap, waaw, mooy
waaw, te mu ne scoreboard bi tamit dina jël 2765, te time boobu scoreboard bi tamit lu cheapoon la, daf daan mën a jël more than 5,000. Ñoom seen demarcation bii nii, Willie nag wax na ne lu ko waral mooy toogu yi. Time boobu noonu di nga seetaan taxaw. Mu ne waaye bii yoon taxaw du am parce que ku nekk dina am toogoom. So lii Kampo, naka nga jàngatee lii, ndax ticket si dina mun a cover? Parce que gis nañ fi Gambia against Algeria.
Waaw.
Event management committee bi nelaw nañ fa, nelaw in a sense that luñ génnee ci ticket ak lu ñëw dafa uppa doole. Te uppa doole bi nekkul ñëpp ticket lañ jógee, dëgg la. Waaye ñeenay ticket lañ jógee. How did they secure those ticket? Loolu amoon nañ fa lapses. So naka nga fogee ne sa xalaati boppa, event management committee bi nañ make sure number bi ñu reach the target?
Waaw, yeah. Man su ma demee tey, comme last time, lu leen happen, bu ko all eyes on, bu ko maa ngi dégg mu ne Musa, xam nga mooy CAF security bi, xëy na dinañ send something pour set Situation bi naka la moom mel. But comme loolu fële woon 5000 moom mu cut mu dem 2000, fee tamit nekkoon 5000, gars yi cut 2000. So they have to make everything lu gars yi génnee, gars yi jaay loolu. So bu mu ëpp loolu, soo ëppee rek problème dafa am. Because comme lu ma la, football dafa ne, football dafa ute comme ay musical show, bu ko ku nekk moo bëgg a football. Moom mooy game boo xam ne comme noo ko waxee fii rek, daf la isi nit yi together. So they have to be very, very, very careful. Na nit yi tamit understand, public tamit understand ne seat la, te ko seat time boobu benn seat bi mu nga fa am ñaari nit bu toog fa, but bi dafa nekk benn mu am space, so fa mu wàññeeku. So they have to be very cautious and mindful. Na gaa yi jaay the right ticket, bu gaa yi jaay over lii. Xam naa ne nit yi moom dinañ ñëw, but comme for the games yi am mu ngi ñëw, comme national team bi boobu nekk the biggest problem sax bii local team la. Still now people love football, people will pay and come, but comme noo ko waxee nii rek, na gaa yi jaay the exact amount bu fa nekk te bu mu am staff. Te maa ngi dégg mu ne numbers moo nekk, ku nekk soo ñëwee sa numbers foofu ngay toog, doo toog si lii am, so doo toog foo xam ne nekkul sa place. So but it's very good. Léegi ñu ngi wax ne congratulations to the entire Gambia for the first time after 4, 3 years and a half, Independence Day back. So I don't know league football man ne ko fa ala ma FA Cup final tamit. At least tamit foo ñu use ko gars yi mën a am xaalis. I don't know
boobu. Kampo, loolu moom xëj na dinañ ko bàyyi ñu seet stadium management bi ak ñeneen ñi, waaye pour fi mu nekk nii, pour bugg a protect stadium bi rek, dëgga dëgga man suma xalaat bu gàtta, fooguma ne war nañ faa mun a allow league games for now.
FA Cup la final, FA Cup final.
Mun naa am, waaw, because ñu ngi target something bigger.
Bigger, waaw.
So sun stadium bi nga xam ne moom rek lañ am, war na nekk stadium bi nga xam ne fu waay jógee rek ñëw play football, wala fu waay jógee rek
ak ñëw play music. Yëpp, yëpp dafa
Gis nañ CAF security officer bi.
Oh, Musa Jammeh.
Di Colonel Musa M Jammeh. Moom ci kàddoom mu ne assess nañ risk management bi, assess nañ situation bi. Lu waral ñu def that assessment mooy ñu ne because xam nañ ne security is very important as far as CAF games are concerned. Te foog naa ne bu dee jël nañ seen matuwaay nuñ ko war a jëlee, ñoom ñëpp xam nañ ne there will be a big security challenge for this time su fekkee ne nit yi génne nañ, parce que stadium bi ñu bari, comme suma doomi Pël yi ak suma doomi Joolaa yi ak Jaaranka yi, ñu bari sax xëj na football bi du leen yóbbu. Stadium bi kumpa bi moo leen a yóbbu pour ñu seet.
Pour seet.
Gis nañ ne toogu yi Gambia national flag la de, Pël miinut loolu, Joolaa miinut loolu, Jaaranka miinut loolu. Ñoom luñ miinoon rek ñëw toog si concrete bi. Te xam nga ñun séeréer yi ñoo leen isil fi tubaab yi yooyu moo tax yii nii mu am. So fi mu nekk nii, security wise, because security bi tam def dee difficult sometimes. Te comme ñii nuñ ko waxee, foog naa dina doon rafet tamit pour si suma xalaat bu gàtta, ñuy am radio programmes, television programmes di gën a enlighten nit yi, parce que Gambian bi la. Ñeneen nuñ dee déggee moo utee. Te yow mi nga xam ne yaa am di privilege nekka di security officer, yaa nekka di dem meeting, yaa xam li nekk ci biir. Waaye xëj na soo yaatalee nit yi, enlighten leen, dinañ mun a méngoo ba, because tey many misbehavior buñ def du affect Gambia rek. Possibly CAF mun nañoo send inspection team, mun nañoo send ay security experts pour ñu analyse situation bi. Security bi, yow su fekkee di nga leen advice, ban advice nga mun a xam pour security bi?
Non, security bi, lu ma leen advice rek, xam nga ñu yëpp Gambian leen, we are all Gambian brothers, te ñëpp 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 si kër lañ jógee. Just security are there to protect us and protect our life and our properties. So maa ngi dégg ñu ngi wax ne comme moto du dugga si biir premises li stade bi sax, am na foofu foo ko mën a parké. So na ngay déglu security bi, they are there to help us. So te security is, when you come as a professional, moom tamit daf laa treat as a professional. But if you want to come in a hard way, daf laa ñëwal bi the hard way. Su la wee emal fii, emal fii. Su la wee emal fii, because they are there not only to protect field bi yooyu, ñu ngi protect pour ñun sax sun life, because CAF moom du dee caaxaan affaire sécurité. Fu la wa nga jaaree noonu, jaaree noonu. Fu la gaa bi nga stoppé noonu, stoppé noonu. Fu la wa nga em, nga emee noonu. Su la wee bul jaalee, bul jaalee nii. Bon, soo bëggee lifin rules rek, dañoo mën a ñàppa sa kaw tamit. Yaa xam nga rek, te bëgguñ gaa yóbbu turi Gambia to another level, comme they are not organized, nu gaa yi ñëwee lii lii. So I know the security, EMC mu nga gaa yi ko caaxaanee, security bi dafa over bari. So, in a sense that comme na ko, all eyes will be on Gambia, naka la ñu mën a manage seen games yi compare to yeneen games yi pour CAF mun ñu approve ne bii nga game mun nañ koo host, te sécurité bi dina prime. Pour away team bi tamit, fo ñu protect leen tamit, mooy Algeria, ñu jox leen that hospitality protection boo xam ne kenn du leen jege noonu comme xam nga. Yeah, man daal loolu laa ñaan public bi, na gars yi respect security bi, te security bi, I know they will also respect them because we are all brothers and sisters.
Comme Kampo nu mu ko waxee, public bi nañ respect security bi, security bi nañ respect public bi, parce que ñun ñëpp benn ndey lañ, benn baay lañ. Benn bés boobu moo ñu boole te nekkul full day, few hours la. Ñu muñalante, ñu jiital njëriñi Gambia, buñ jiital suñ personal interest bi nga xam ne ëllëg dinañu xañ li nga xam ne Warut ñu koo xañ. Fu ñoo daanelee ci boobu noonu rek mooy gis nañ ne Sol Sow moom tam mu ngi doon wax ci wàllum ticketing yi. Wax na ne ticket bi dinañ am different color codes depending on pavilion bi nga dem ak pavilion bi nga jënd seen ticket. Ba pare dinañ am numbers. Loolu moom man ragaluma ko te awma si ñaari xel, ndik lan man suma only concern, man suma jëmmi bopp laay wax, waxaluma kenn. Suma only concern is naka la ñoo mën a jëlee seen matuwaay ba make sure stadium bi mu jël capacity bu ñu wax ne boobu lañ leen jox benn. Te ñaareel bi, dëgg la, ñu ngee try, event management committee bi try nañ. Man fenn rek laa d'accordut ak ñoom ak fu ma àndut ak ñoom mooy wax nañ price ticket bi, dëgg la, waaye waxuñ fenn jamono ji, waxaguñ fenn fi nga xam ne nit foofu la mun a jëndee ticket bi. Te foog naa ne njëriñi press conference bi, lu nekkoon njëriñ bi mooy pour journaliste yi suñ fa génnee am lu ñu wax askan bi lépp li nga xam ne lu war la si match bi. Waaye ba léegi information bu journaliste yi jox askan bi am na lu ci des. Ñana ko desal mooy event management committee. Lan mooy des? Waxe nañ ticket yi waaye waxuñ fuñ koo jaayee. Kon nag xëj na ñu sentu fii ba altine wala talaata mun naa am event management committee bu GFF bi génne o announce outlet si nga xam ne nit mun na faa amee ticket, parce que Willie gaaral na ay kàddoom ba pare dëgëral na ne benn ticket duñ ko jaay si stadium bi. Kon fekk jël nañ matuwaay ne duñ jaay ticket si stadium bi, ñu ngi leen nay ñaax ñu teel a génnee ticket bi si outlet si nga xam ne nit yi mun nañ faa dem teel koo jëndi, avoid coono boobu noonu si stadium bi. Ñu jël a short commercial break, after ñu dugal surprise bi di suma mag si beneen boor bi, doon suma doom si beneen boor bi, ñu duga ci waxtaani May Day bi. Join ñu after break bu gàtta bii nii. Déglu suñ mbokki déglukat yi, dellu si waat nañ fii after break bu gàtta boobu noonu ci benn fànn ci programme bi. Ñu ngi ci ñaareeli fànn bi. Comme nu ma leen ko waxee woon rek ci boppi xibaar yi, mooy dama leen amal surprise. Surprise bi mooy lan? Benn fànn bi suma mag la, waaye beneen fànn bi bu gën a am doole mooy ci wàllum ndeyjoor bi, suma doom la, di kan ñun ñëpp xamee ko tuddi special one, di Sarah Camara, communication and head of PR at the National Sports Council. Tey nag lu tax mu nekk bés bu rëy ci man, Sarah moom moo xaalal yoon bi ba pare won ma yoon bi, teg ma ci loxo yu leer. Emut ci loolu rek, Sarah Camara bi toog di special one bi moo nekk first Gambian sports journalist bu oo man suma tur on radio when I was invited to the national side under 23 2007. Kon am na connection yu bari yi nga xam ne def naa ko ak moom, te li nga xam ne he is the first. So mbégte la pour tey ki la jàngal nga war a ñëw toog di ko dalal. Maa ngi koo jaajëfal, di kontaan ci moom trop, ba pare juga koo jox kàddu bi pour mu nuyu askan bi, special one.
Jërëjëf, thank you very much, Mbaye Kor. Thank you very much. Maa ngi nuyu everybody ki nga xam ne mu ngi seetaan lii di Sports Bantaba bi. Nekk na Sports Bantaba bi nga xamante ne bu am solo la, right? Because Sports Bantaba dafa am doole right now, ñëpp ñoo ko dee seetaan. Loolu lu ko waral mooy liggéey bi nga xamante ne Star TV, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a yore lii di sports bi, na nga koo def, right? So da ngay gis ne right now football su demee si kanam rek si Gambia bi, Star TV, especially Sports Bantaba, bokk nañ si, am nañ si loxo. So maa ngi laa nuyu, maa ngi nuyu tamit Ibrahima Kampo Jatta, ak tamit maa ngi nuyu tamit ki nga xamante ne mooy borom TV bi, moo nekk Haji Baniko Siso, di nuyu management bi yëpp ak ñoom Kawsu Badji yëpp yëpp.
Jërëjëf manager, di special one Sarah, ora Sarah Manchester, waaye suñ dooree Manchester rek soj fresh cold def day ñëw, te xam naa ne at bi sa fresh cold bi dina bari parce que Manchester ñu ngi idée à more than 10, ñu ngi ñëw down, down, down. Tey bés bu mag la, wax dëgg ne Yàlla, soo leen seetoo suma càmmoñ tey, tey kilifa bu am doole la. Yaa ngi am pël bi fële, joolaa bi fële, soo tey man maay seen baay fii ñoom ñëpp di am wax dëgg ne tey moom kañ, macha Allah. Tey Sarah, ñu ngi la fi dalalee ci different issue. Gis nañ ne saa yoo fi ñëwee rek di nga toj yax bi. Tey yaa ngi fii nii ci kaddu National Sports Council. Li nga fi nekkee ci kaddu National Sports Council mooy xam nañ ne ñu ngi waajal May Day. Te May Day ñun ñëpp xam nañ ne bés bu jotee Gambia, ñëpp a dee xam ne am na lu xew Gambia. Institution yi dañoo bari, ba pare fun bi daf fa dee nekka, entertainment bi daf fa dee nekka.
Parce que man jaar naa si, ute naa Kampo, ndi Kampo musut a daw May Day.
Musut a daw May Day.
Waaw, man daw naa si ay May Day, I win ay 100 meters relay as a champion, 200 meters relay, 4 by 1. Name a lot. So it is a day bi nga xam ne is full of fun. Ndax yow mun nga ñu waxal yéen naka ngeen prepare May Day bi, and if possible bii mooy ñaata edition of the May Day, ak lan la ñoo sentu si May Day yi? Ndax mun nga si dem deep tamit ñu xam compagnie yi nga xam ne bokk nañ ak lan ay sarta yi ak fuñ ko defee.
Ok, jërëjëf, thank you very much. May Day bi dafa nekk a May Day bi nga xamante ne is a special one, all right? Because soo déggee ñu ngi wax May Day, Labour Day la wala Workers Day la, bés bi nga xam ne dañ ko jagleel ñi nga xam te ñoo nekk liggéeykat yi si réew mi. Waaye ñun dañ wax ne duñ toog rek. Lu ñoo def moom dinañ organise ay activities yi nga xamante ne nañ ko def pour liggéeykat tamit ñëw on board, pour ñu mun a gis seen boppa. So soo xoolee May Day bi, nekkul ne National Sport Council ak Ministry of Youth and Sport ñoo ko organise. Dafa ànd ak tamit Ministry of Trade tamit, they are also part of it, ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ñii di GNOC. So ñii yëpp, even SJAG sax am nañ fa representative si National Organizing Committee bi. Lu moo tax this May Day mu nekk May Day bi nga xamante ne is very special. Si May Day bi ñetti fànn la. Nekkul ne ñun dañoo xool only on the sporting side bi rek, waaye tamit am nañ fa li nga xamante ne moo nekk lii di conference bi nga xamante ne every institution in this country da nga mun a yónnee sa ñaari ndaw, ñaari ndaw yi nga xam dañoo ñëw si conference bi, ñu waxtaanee foofu noonu issues yi nga xamante ne moom moo concern ñoom seen liggéey. Then su conference pare, dañoo def lii di resolution bi nga xamante ne nañ ko jox ko cabinet, cabinet xool ne liggéeykati réew mi ñoom lii lañ bugga. All right, so conference boobu noonu dafa am. Nañ am tamit lii di sporting activities. Boobu dafa nekk on the 1st of May. Boobu ñu ngi ko defee at McCarthy Square, fi nga xamante ne institutions yi nga xamante ne registered institution, nekkul ne institution bi nga xamante ne rek register woo da nga mën a participate. It's only registered institution because dañ am lifin naka la registration fee bi nga xamante ne institution yi gaa dañ ko dee fay. So when they pay, dañoo mën a participate on the 1st of May si McCarthy Square. Then am nañ lu ñoo ooyee tamit a banquet award night. Award night bi nga xamante ne dañoo xool si benn hotel bi nga ne foofu la ñoo dem def ko. Institution yi nga xamante ne ñoom ñoo participate yëpp nañ leen mën a award, jox leen certificate, xool tamit seen performance si tamit, Mbay.
Sara, loolu neex naa dégg trop, parce que gis nañ ne bés la bi nga xam ne liggéeykat yëpp dañ ci dee gis seen bopp. Ba pare at bu nekk dañ ci dee ñëw ak different team. Organisation bi def dee am doole. So far, what are some of the activities si wàllum sports yi ngeen xam ne bu dee teral ngeen gaay, yan façon sporting activities ngeen teral si bés boobu noonu?
Waaw, am nañ list of activities, sports event yi nga xamante ne daf dee faral di am every May Day, all right, every Workers Day. Bokk na si 100 meters male and female daw la. Am nañ fa 200 meters tamit male and female. Am nañ fa 4 by 100 meters male and female. Am nañ fa tamit lii di sack race tamit, waaw, boobu female. Am nañ fa tamit 50 meters race tamit am na foofu noonu, male and female, ñi nga xamante ne ñu ngi weigh over 100 kilos. Am nañ fa lime on spoon bi nga xamante ne limon bi da nga ko dee teg si kuddu bi di daw. Am nañ fa tamit pillow fight tamit. Am nañ fa tamit three leg race tamit female. Potato race tamit mu ngi fa. Am nañ fa CEO, MD, DG and directors race yi tamit, boobu dafa nekk both male and female. Ba pare am nañ fa team managers ak NOC race tamit, boobu dafa nekk both male and female. Then am nañ fa tamit tug of war bi tamit, boobu tamit male and female la. Musical chair tamit am nañ fa, ak tamit crazy pole bi nga xamante ne xam nga rek, boo tamit am nañ ko foofu noonu. Ba pare am nañ tamit basketball tamit. Basketball bi is 3 by 3 la, nekkul ne normal basketball, waaye is only 3 by 3. And then am nañ fa tamit volleyball tamit, both male and female.
Gis nañ ne kon at bi daal si ñëwee si sporting activities yi yaatal ngeen ko. Parce que yu bari yi ngi ciy tudda fooguma woon ne mu ngi doon am. Te lii mooy njëriñi dem kanam. At bi fuñ em, buñ ñëwee déwén ñu weesu fuñ em. So te loolu nekk na lu baax torop. Kon xam naa ne daal moom ñun daal war nañoo mën a am a relay team, parce que maasi Kampo yi moom at least war nañ ko mën a jox last Parce que Kampo wala ñu yóbbu ko pillow fight.
batting. Mun nañoo join.
Pillow fight moom mun naa dem. Waaye musical chair suñ fa yóbboo Kampo du mun a def dara because xel bi du nekk si music bi. Non, tug of war Kampo du mun a jóg. Su fekkee ne am na institution yi nga xam ne time bi nii register nañ wala wane nañ interest, Bu fekkee ne sax seen turi sa lifi, waaye ndax mun ngeen a am number bi ngeen xam ne time bi am na number bi ngeen a séntu ñu register wala ñi nga xam ne ñu ngi waaj a register ay institution?
No, xam nga ñun ñu ngi doon expect 25. All right, waaye right now, as of yesterday, am nañ almost about 25, 26 companies. And then we are even expecting more. Mun naa am number bi goes up to 30 something companies daal. Waaw, yeah.
We just wish and hope number bi mu go up because liggéeykat yi bés bi lañ am. Bés bi la bi nga xam ne phone lañ si am di jot duy am. Ñeneen dinañ nekk office suba ba guddi juutu liggéey bi, te at least sport bi dafa bokk tamit ci wér-gu-yaram bi. Sara, ban time la ñoo expect event bi door ak ban time la ñoo expect mu jeex?
Luñ def moo nekk, soo xoolee suñ programme of activities yi, let's say on the 28 Monday bi, boobu la ñoo am our conference bi. Conference ñu ngi ko defee at PIA Hall fii nii. Time bi is going to be 12 o'clock. All right, so da nga gis ne each institution dafa war a yónnee two. Bii nii amu ne register nga register woo sax, but we expect each institution bi nga xamante ne at least da ngaa yónnee two people, two people ñi nga xamante ne nekkul ne nit ñi nga xam they are very vocal rek de, waaye it has to be people yi nga xamante ne ñoom xam nañ li nga xamante ne loolu mooy dox si seen company si, pour at the end of the day suñ leen defee into grouping discussion si, gars yi mun a defal ay resolution yi nga xamante ne they are very, very good resolution, resolution yi nga xam ne at the end of the day dafay njëriñ liggéeykati réew mi. Waaw, boobu dafa nekk on Monday. Then da ngaa gis tamit the same on Monday, that is on the 28 tamit, nañ am lii di basketball bi. That's going 3 by 3 bi. Although gaa dañoo mun a register up to five people, five athletes, waaye it's only three ñooy dugg si biir court bi. So boobu mu ngi commencé 10 o'clock. Boobu ñu ngi ko defee at Independence Stadium fii nii si basket court bi foofu noonu. Then am nañ tamit on Tuesday, on the 29 bi nga xam te boobu dañ koo def volleyball tamit. Boobu tamit is going to be at Independence Stadium. Boobu mu ngi commencé at 9. Waaye the actual event, May Day bi, boobu yëpp xam nañ ne it start with the march past. So boobu at least, let's say at 9 o'clock daal, we want to start li nga xam ne dañoo am a march past of all the institutions. Then ñu joxe lii di speech because minister bi, Youth and Sports dafa nekka, Minister of Trade tamit dafa nekka, ak other ministers tamit, they all going to be there. Ba pare ñi nga xamante ne ñoo nekk ñii di Gambia Workers Union, ñoom tamit they also going to be there. So then immediately after speeches yi, then let's say by 10, 12 yooyu noonu, activities yi dina start si McCarthy Square.
By 10, 12 activities yi dina start foofu noonu ci McCarthy Square ci bési May Day bi. Bu fekkee ne am na kàddu yi nga xam ne yuñ bàyyi gannaaw la wala yi nga war a gaaral ci askan bi, parce que xam nañ ne waxtu dina la xoj ndik sa, you know, engagement dafa bari, ndax mun nga dem si kàddu yooyu noonu?
Non, moom lu ñoo wax rek mooy everybody will like to know how much is the registration fee bi. Registration fee bi ñun lu ñoo charge is only 30,000 dalasis. 30,000 dalasis lañ laaj ne institution si dañoo register. Yaa gis loolu dafa jox gars yi dina access ñu mun a participate on all the May Day event, sporting events yi. Ba pare dañoo mun a participate si conference bi tamit, ak tamit dañoo mun a participate tamit si banquet bi, because normally banquet bi tamit, what we do is dañoo jox gars yi a table of 10, all right? Waaye su fekkente ne ñoom bëgg nañoo yokka, because for example, Star bëgg naa yóbbu, let's say for example, more than 10 people. So ñoom dañoo jëndaat another table bi nga xamante ne is just 15,000 dalasis pour ñu mun a satisfy, you know, most of their staffs. Yep.
Wax dëgg neex Yàlla, loolu nag moom fooguma ne seer na, parce que compagnie bu liggéey full at war a génnee pour 30,000 rek pour a day like this bi nga xam ne bési liggéeykat yëpp si àdduna bi yëpp la. Fooguma ne loolu war naa nekk tolof tolof ci benn compagnie. Te nekkul ne da ngaa fay 30,000 boobu rek pour sports, am na leneen lu mu ëmba. Benn yoon ngay fay nga noppale ko su passé li nga bugg a yokka. Kon Sara, ñu ngi laa jaajëfal ba pare, loo am pour tàggu askan bi bala ngaa dem?
No, thank you very much. Lu may wax rek mooy ñun ñëpp nañ dem seetaan li nga xam te moo nekk lii di May Day, because daf di nekk fun. Xam nga man, this is the first time maa ngi participate fully.
All right, I've always been on the outside di seetaan li nga xam ne lu moo nekk di xew, or sometimes when I was at Novotel Kumba Beach, mus nañoo participate once. All right, waaye dañoo oo nit ñi, although some people will say ne Makati Square dafa sori, waaye mënuñoo use stadium bi. Why? Because of tracks yi paregut. So that's the main reason why the moment tracks yi pare nañ, mun na am the next May Day is going to be at the Independence Stadium. Waaye bii nii, on the 1st of May, let's all go to the Independent fii naka Makati Square. Waaw, ak tamit maa ngi ooy tamit ni fans yi tamit, just laal si affaire football bi rek, nañ make sure ne at least ñu dem jàppale boy. Although maa ngi dégg lot of fans ñu ngi wax ne seer na, seer na, you know, waaye suñ réew war nañu koo jaral, because we spend a lot of money di seetaan, you know, foreign teams, di bet, you know, on foreign teams. So if we can spend that money, at least, you know, mun nañoo sacrifice, you know, jàppale Scorpion Fans Club. Man, Scorpion Fans Club jàmbaar lañ, because maa ngi ko fa depuis time boobu maa ngi nekk xale taka.
Dëgg, it's true. Moo tax, you know, tey ñu bugg a justice dem am leen si programme bi tamit ci kanam tuuti.
Exactly, yeah. Jërëjëf, thank you very much.
Maa ngi débu May Day boobu special day la si Sarr rek. Moo xam la Non, débu mooy birthday am bi.
Yow moom xam naa.
And I was born on that day.
Ah, oh, then happy birthday in advance.
Special day la. Maa ko boobu moom moo la fi. So May Day
I was born in May.
Ah, ok, kooku moo nekkoon Sara Camara from the National Sports Council.
celebration la,
It is good that ñu jël this bold step to make sure ñu enlighten public bi about the incoming May Day, pour ñu bari mën a toog xam la lañ pare, la lañ fa war a def ak registration fee bi, parce que bés la bi nga xam ne public holiday la pour ñëpp dem am fun, create fun, meet new friends and old friends. So ñu ngi jaajëfal di National Sports Council si seen teewaay fii. Xam nañ ne am na suñ mbokk yi nga xam ne time bi ñu ngi si Facebook bi, ñu ngi seen comments, te suñ jógee ci break bi rek dinañ dugal Scorpion Fans Club seen rep bi. Then before that, after that, before muy ñëw, dinañ leen readal seen comments yi, because ñun tam ñun ñëpp benn lañ. Wax dëgg ne Yàlla, dañ dee appreciate seen comments yi on Facebook, dañ dee appreciate time, energy bi ngeen a waste, because Facebook bi megabytes la, internet la, nekkut free. Te yéen a ngi waste seen internet, wax dëgg ne Yàlla, di waste seen resources, di waste seen time pour toog yëpp pour lan? Njëriñi Gambian sports. Kon gàcce ngaalama yéen tam ñi nga xam ne yéen a ngi ci Facebook bi di follow saa su nekk, doo leen dee tay. Ñeenay sax programme bi su nekkee on, amu leen jot, after programme bi da ngeen dee mun a log in pour seetaan, pour mun a send seen comments. Ñu ngi leen a jaajëfal bu baax. Join leen ñu after break bu gàtta bii nii rek, ñu continuer ak yéen si programme bi di part 3. Jërëjëf once again sun mbokki déglukat yi, ñi nga xam ne yéen a ngi toppa seen favorite sports programme bi di Sports Bantaba. Fu mu nekk nii nag ñu ngi si part 3 of the programme, te part 3 bi tey ñu ngi isi Scorpion Fans Club rep, parce que wax dëgg xam ngeen ñoom nuñ xarañ ak nuñ mel. Te bu ñu waroon a invite maybe sax four or five, building bi dinañ ko daaneel, parce que they are always energetic, they are always ready to give their best as far as Gambian football is concerned, regardless of any category buy play. Leena sax moo dee tax ma leen dee yërëm, ëppa doole bi dinañ nekk si stadium bi ba match bi jeex, ngay dem sa ñeneen di la match bi ñaata la demee, parce que ñoom they are not interested on scores. Luñ am interest mooy bégal footballers yi, te loolu lañ am. Waaye bala ma call di sport journalist president, Sport Journalist Association of the Gambia seen président bi Omar Jaaju, dinaa ko call si programme bi moom tamit, ma am waxtaan bu ma def ak moom ci wàllam match bu war a ñëw nii nii ak media bi seen allocations area and the strength. Waaye balaa boobu rek ma dugal sun mag bi di Taka, ñu xamee ko ci Modou Lamine Sanyang, mu nuyoo. Su nuyooyee nag, su boobaa ma mun a dugal Mr President. Bro Taka, you are welcome once again Star TV, ñu ngi laa dalal.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu askan gi yëpp, di nuyu waa Star TV, di naan leen ne alhamdulilah, seen place bi di ko rafetlu ndik ñun fii suñ kër la. Waaw, fii suñ kër la depuis Churchilltown ba alhamdulilah, sant Yàlla, Yàlla def place bi naat. Loolu moom ñu ngi koo gën a rafetlu.
Incha Allah, Yàlla lañ toog ba dégg ay international, national, national si biti. Waaw, di gërëm Star TV si Sport Bantaba bi. Alhamdulilah, ñëw fi tey pour nekkal fi National Scorpion Fans Club, suñ préparation ak waajaay boo xam ne alhamdulilah Gambia ñu ngi ko ñëw am si match boo xam ne suñ diggante ak Algeria, mu war a doon si samedi. Waaw, comme ñëpp réeroo wuñ mbir na, alhamdulilah, 5 at Gambia gëj nañoo am match fii. So alhamdulilah, suñ toogee ba ñu jox temporal approval. So temporal approval boobu, alhamdulilah, war nañ see bëgg, dañu gis ne naka lañ see mun a taxawee bañ am di permanent approval. Jërë ngeen jëf.
Dëgg la, temporal approval bi war nañoo mën a seet nuñ ci taxawee pour mun a am permanent approval. Loolu la Bro Taka wax from the National Scorpions Fans Club. Maa ngi call kii, am na SJAG président bi si line bi, Mr Omar Jajo. Mr President. Ok, Presi, naka nga def?
Ne maa ngi leen di nuyu, yaa ngi maa dégg?
Waaw, maa ngi laa dégg. Ñu ngi la am live fii nii on Sports Bantaba and live on Facebook, am live also to the radio 96.6. Tey nag dañ la bëggoon a laajte ay yenn kaddu rek ci waajtaay yi game bu Gambia war a am next week Saturday si Independence Stadium.
Waaw, jërëjëf Mr Mbye, di nuyu ñi nga toogal foofu noonu yëpp, di wax ne man it kontaan naa pour ñëw seen plateforme bi, di ñaan Yàlla anything li nga xamante ne nii dinaa ko wax dina doon njëriñ suñuy déglu jamono bi.
Mr President, gis nañ ne sa xam-xam màcc na te yanji na lool ci wàllu tàggat yaram fii ci réewi Gambia, parce que am na lu bari li nga xam ne tey ñun ñi buñ ko soxlee sa bunta la ñooy nokk nga ubbil ñu, wax ñu ne lii ak lii la, parce que ku fekkee démba ak ku fekkee tey, ku fekkee démba moo ëpp advantage. Tey gis nañ ne media bi, according to chairman yi Event Management Committee bi di Willie Abraham, mu ne mu ngi allocate media bi 50 seats. Naka nga mun a dëgëralee kaddu boobu noonu?
Waaw, jërëjëf. Actually, di wax ne initially 35 sax slots la gaay yi waxoon ne dañ ko jox presse bi. Boobu moo woon di initial discussion wala agreement bu ñu amoon diggante SJAG ak the Events Management Committee and the Media and Publicity Committee chairman, Mr Sol Sow, di ko ndokkale moom it, ndaxte liggéeyam si diggante ñun ak ñoom dafa so professional, and then ñu ngi ko teg si yoon. So the reason being is because of dañ nekk di expect tamit the international press from Algeria. Ñoom they come with a huge number of journalists. So with that, ñu allocatal gaay 15 slots. So léegi da nga gis ne 35 bi, it's for us here in Gambia. You know why? The good news is, as of yesterday, through consultation ak yooyu, because ñun tamit toogun, dañ nekk di engage guy to see how best we can able to add the number pour suñ colleagues yi bëri mun a dem seetaan, even though not everybody can watch this game. Waaye yokk nañ léegi, nga gis ne léegi dañ ñu allocated 48 accreditation. So which I definitely have to commend the Events Management Committee for listening to us, but for also seeing suñ importance in this entire process. So as we speak, we have an increased number of accreditation for the SJAG from 35 to now 48. So da nga gis ne the eight are the photographers, ñoom ñoo nekk si suuf, four si corner si, ñoom seen toogu yi dafa nekk, is gonna be so organized. So 40 yi ñoom ñoo nekk si kaw si media tribune bi.
Mr President, wax dëgg neex Yàlla ma, gàcce ngalaama, parce que jéem ngeen, try ngeen, matta ngeen, def ngeen lu nekk, parce que tey seetu leen ne seen bopp rek ngeen fa toogal, parce que mënoon ngeen a wax ne 35 lañ ñu jox, xaaral ñu toog, parce que ñun ñuy njiit yi dinañ dugga. Waaye loolu taxut ngeen toog, ngeen gën a puus, yaatal yoon bi bañ leen yokkal 48 cards. Loolu wax dëgg neex Yàlla, gàcce ngalaama. Mr President, pour suñ mbokka yi ak suñ colleagues yi nga xam ne bugga nañoo apply, fan lañ war a apply ak lan mooy procédure si?
Waaw, laajte bu am solo, parce que bu ñu amoon a meeting with the head of the Media and Publicity Committee, I remember si ngoon boobu noonu lañ ubbi application through SJAG.
So as the reason why the Events Management Committee ñu ngay liggéey ak SJAG, because dañ bëgg a coordinate, dañ a proper organisation, ndaxte ku nekk mun naa jóg ne man sports journalist la, te duñ ko mun a wéedi. So moo tax ñu liggéey ak kuréel bi pour gis ne, ok, SJAG should be responsible of vetting ak then approving accreditation pour media bi for this game. So ubbi woon nañ ko, the deadline was day before yesterday, waaye dañ ko mujjoon a extend ba démba si guddi lañ ko close. So am nañ an overwhelming number of applicants ñoo xamante ne ni they are SJAG members, because lu ñu doon laajte mooy, in the criteria, da ngaa joxe sa tur, sa media house, and then laajte la ndax yow you are a member of the SJAG, because we also need to know. Ñoom, to be honest, they are the priority, because ñoom lañ am sañ-sañ pour wax ak ñoom. Ñoom ñooy suñ njaboot daal, ñëpp suñ njaboot lañ, waaye tey jii SJAG members, any benefit bi nga xamante ne ni ñëw na, or any njëriñ bi nga xamante ni ñëw na, ñoom ñooy top list. Ñun suñ jiital loolu lañ bàyyi xel. So loolu moo tax dañ dee laajte ndax are you a member? If you are a member, and then ñu gis na yow you are an active sports journalist too, definitely you stand a chance to be accredited to cover this game. So am nañ an overwhelming number of accreditations yi nga xamante ne nii ba léegi si wasi sax ñu ngi ko review and then approve, ñu ngi approve ñu bëri, because dañ bëgg a pare cards yi fii ba Monday. Su ko defee ñu war a cover game bi yëpp, ñu xamal gaa ne yéen dañ leen tànn pour ngeen dem cover. Su ko defee ñu am, let's say, a preliminary tour si media tribune bi, ñoo xamante ne we've approved them, dañoo dem balaa game bi, ñu xam fu ñoo toog. Su ko defee on the game day duñ jox kenn problème, ku nekk di nga xam fi nga toog, ku nekk di nga xam li nga def, because we also have to move to a different standard. You know, amul puusal ma toog, amul ku nekk ak sa place la, all the seats will be numbered. So su ko defee yow doo jar nga puus Kampo wala Kampo jarul mu puus kii, déedéet. Ku nekk dafa ñëw am sa carte, ñëw toog fi nga war a toog, def sa liggéey nu mu waree. You know, so loolu yëpp su ko defee suñ ko approuvé fii ba le Monday, maybe Tuesday or Wednesday, dinañ dem si stadium bi. Su ko defee ñu ànd ak gars yi, ñu won ñu Omar Jaaju fii nga toog, Mbay Koor fii nga toog, Kampo fii nga toog, Mbay fii nga toog ak kii. So yow da ngaa ñëw rek and then nga install sa gadget si. Su ko defee you start doing your work on match day.
Mr President, wax dëgg ne Yàlla, jéego yooyu noonu am na solo. Te wax dëgg bu loolu amee, bés bi su jotee xat-xat bi def dee am, pressure bi def dee bari. Sa téléphone sax mun na di ring sax doo ko yëg wala doo ko dégg ndik pressure, parce que benn few hours la rek, waaye few hours boobu noonu en bu diis la. Beneen laajte bu ma bugg a daanelee mooy ndax media bi, media personnel yi, jox nañ leen freedom of movement before the game, after the game, parce que xëj na mun nañoo wax ne kenn du wàcca film ci suuf during the game possibly. Waaye comme ñi nga xam ne yaa ngi bugg a bind sa story o yaa ngi bugg a am sa sports programme fu mu jaar, xëj na soo amee freedom of movement di nga mun a dem si side of the pavilion, interview ñeneen ñi day teg. Su boobaa soo amee sa programme nga mun koo teg. Is the media restricted to certain areas or am nañ freedom of movement?
Waaw, dafa am zones, Mr Mbaye, sa laajte bi dafa am solo trop pour ñuy seetaan sax, parce que dafa am restrictions kay, dafa am zone per zone and zone. So da ngaa gis ne soo nekkee a photographer, yow mënuloo nekk si kaw, yow si suuf rek nga mun a nekk. Yow you cannot climb up unless match bi jeex and then you move to the other zone where the press conference will be held. So ñun mi nga xamante dañoo nekk si media tribune bi, ñun it mënuñoo wàcca si suuf, because ñun that's where foofu lañ war a nekk ak si press center bi. Ok, so ñun foofu lañ mën a nekk. Soo dégloo di press conference démb sax, one of the, I think Willie or Sol Sow, mu ngay wax ne even the minister dafa am zone bi nga xamante ne ni su fa buggee dem du fa mën a dem, or unless mu teel koo wax di events management committee, su ko defee ñu mën a adjust an emergency, whatever, whatever that they say. So da ngaa gis ne ku nekk ak accreditation bi nga am, dafa am foo xamante ne nii foofu nga war a em, dafa am foo xamante ne nii doo fa mun a em. Tey jii am na accreditation si nga xamante ne nii pour mix zone bi la, fan zone bi la, am na accreditation bi nga xamante ne nii boobu noonu pour ground bi la. So yow soo nekkee si ground bi, you cannot climb up, you know. So waaye luñ also make clear with the events management committee mooy, as journalists, after the game, ñun we don't even need to go down to the field. Ñun we are heading straight to the press conference.
Xëy na nag am na ñi nga xamante ni dinañ bëgg a am ak some players interview. So loolu tamit dinañ ko waxtaanee ak gars yi, because gis nañ daf daan am fii in the previous games at Independence Stadium, where journalists after the game dañoo bëgg a di wàcca si suuf. So dañuy am push and pull with the security, te ñoom tamit they need to be oriented on exactly what we do. So it's not a matter of like us going down or doing our work, but on time. That's what I emphasized with them yesterday, because tey jii game bi su jeexee dafa am waxtu bi nga xamante ne ni man I need to talk to a player. So soo ma téyee nga ne ma ne xaaral, I'm waiting for a directive from the top, then player bi mun naa dem. So it's a matter of time. But tamit man dama war a xam ne ndax si suuf war naa faa wàcce am déet. You know, well, after game, I just have to head straight to the conference room, to the press conference room, pour ma mun a def suma interview si, or ma dem to the mix zone where I'm gonna engage also the fans. You know, so loolu tamit will be made clear si press bi after the approval of accreditation.
Mr President, jërëjëf. Waaye bala ma laa bàyyi rek, su fekkee am na information o kaddu yi nga xam ne bugga nga ko gaaral ñuy déglu bala ma laa bàyyi.
Waaw, xanaa di gërëm Gambian si, and then gërëm leen yéen tamit, Star Media Group, si seen liggéey bu rafet bi ngeen di def si Gambian sports, especially promoting Gambian sports journalism, because soo xoolee for the past years or so, Star FM or the Star Group, they've produced a lot of sports journalists, and loolu yëpp, I think we have to commend the management for opening that door pour di gën a mold, encourage sports journalism. Lii is not only giving a platform to, but gis naa so much interest bu ngeen dee def, or through your management, your leadership, buñ def si seen sports work reporting bi ngeen di def. So I want to commend them. The other thing briefly, fu ma daanelee mooy is about the ticketing issue, even though I'm not gonna say, okay, I'm gonna sensitize on behalf of the events management committee because I cannot do their job. But this, I think it's a hot cake, it's a national debate. Am na ku ma gis sa démb TikTok, waaye moom he did not understand the entire thing. And loolu is important. Ñun mi nga xamante ne ni xëy na Yàlla jox nañu mic, jox nañu kaddu, ñu wax tuuti, because things dafa change. Okay, so when things change, we also have to move along with it. Change dafa am si stadium bi, because soo xoolee capacity bi sax dafa wàññeeku. Okay, so capacity bi su wàññeeku, all these things, it comes with consequences. And now, soo xoolee even the setup, VVIP, they're saying is for free. VIP almost is in fact for free, because VIP bi is where you have the club presidents in the first and second division, and ñooñu noonu, you are giving them tickets for free. Okay, VVIP bi, you have maybe the president of the republic, the ministry officials yi ak yooyu noonu. So boobu noonu tamit is for free and is no gain for the Independence Stadium. So the only place where the Independence Stadium management is gonna make revenue maybe mooy half of VIP side bi ak covered, maybe uncovered. Foofu la ñoo make revenue tuuti. So da nga gis ne il faut ñu understandante. It's not because of they're using that to hike or nii, but ñun tamit, VIP tamit ba pare, VIP is not for everybody. It's not for Omar Jajo, it's not for everybody. VIP is for maybe ñoo xamante ne nii they are privileged. No disrespect to anybody, waaye loolu moo tax mu am, is everywhere. So da nga gis ne il faut ñu differentiate loolu noonu. And then I saw also someone saying that, okay, this is a local team, it's a CHAN team, so players, we are used to them, we see them every day. Loolu is not an argument. And in fact, su nekkee man la, loolu moo tax the reason why sax we even have to pay extra to go and watch these young players, because of we need also to see them to reach higher heights. So I think the Events Management Committee should do more communication on this. They should communicate and make Gambians understand the reason why ticketing bi àgg na fii. I'm sure ne suñu waxtaanee rek, and when the communication is well out there, people will understand. And I know how Gambians love football. They love football to death, you know, and everybody wants to go to the stadium to watch, at least for the first time, stadium baa ngi ubbeeku. Waaye everybody cannot also be in that stadium.
Because dafa overcrowded and then you can't control it and then we go a ban again. So il faut ñu waxtaan, ñu communicate clearly to people so that ñoom tamit ñu gën a mën a understand ne, okay, the reason why we are doing this is because of this and this and this. At the end of the day, it's all of us. Soo gisee ñun tey jii ñu ngi partner with the Events Management Committee is because of leena moo ñu boole, mooy Gambia. Gambian team bi moo ñu boole. Yow, keneen ak keneen ak keneen, we have to come together. We have a collective responsibility to play. After this, ku nekk dem sa corner, Mr. Mbye.
Mr President, jërëjëf, di la jaajëfal si sa time ak sa kaddu yu rafet yi.
Kontaan naa trop. Thank you so much. Thank you. Thank you for the invitation.
Kooku moo nekkoon Mr Omar Jarju, di président yi Sports Journalist Association of the Gambia. Moo taxoon ñu am ko si line bi pour mu joxe yaatal ci place yi nga xam ne jox nañ ko media bi. Sant Yàlla nag, development am na, parce que during the announcement dañ waxoon ne 50 seats lañ allocate media bi. Dëgg la, waxoon nañ ne international media bi dinañ ñëw, waaye joxe wuñ woon a number. It's good nag am président bi def si yaatal ne try nañ instead fi mu nekk nii 35, for the Gambian media they have 48, te it's a tap on their back. Bala ma dalal Taka rek, ma read some of the comments yi nga xam ne am nañ ko fii nii. Ku ñëw wax ne Babu Ibrahima Gueye, moom mu ne, "Hello, here I'm here for Njie Gambia." Si kanam tuuti dinañ am Njie Gambia. Sara Kamara di special one, moom tam mu ngi seetaan. Gis nañ ne suma toom di suma boss, di head of sports fii ci Star FM and TV, Mbye Camara, moom it mu ngi follow. Abdullah, Abdullah, greetings my people, greetings to you, Abdullah. Abdullah mu ne, "Why is Mbye Camara?" Yes, my boss today dafa engage, loxo moo xat, moo tax mënuta make programme bi, but we just hope and pray next week bu soobee Yàlla dina toog fii nii ma toog nii, su boobaa mu mun a isi programme bi comme ni ngeen ko bëggee. Ci last comment bi tam ñu ngi gis Hamidou Sissoho, "Hello my people." Yes, hello Hamidou, how are you doing? Modou Lamin Cham, gis nañ mu ne, "That's a lapse from the event management team. They need to enlighten the public on the reasons behind the increment." Loolu moom dëgg la, ndik, you know, fii nii ku nekk sa xam-xam ngay ñëwee te tuuti lañ fi xalaati kenn, parce que ñun la Yàlla privilège pour ñu toog fii, waaye taxut ñu gën a xam ñu nekk ci biti, taxut tamit ñu mun ñu nekk ci biti. So kon ñun ñëpp suñ bokkee xalaat, bokka yéene rek, yëpp dina baax. Taka, maa ngi la invite. Gis nañ ne Scorpions Fans Club bi géej nañoo entertain Gambians si at home, ndax fu mu nekk nii sabar yi foor ngeen yu ees, ndax am na woy yu ees, wala ndax training bi start na, ak lan la ñoo expect ci Scorpion Fans Club bi Saturday buy ñëw nii si Independence Stadium bi?
Waaw, asalaamaaleykum. Di dellusiwaat rek, di nuyuwaat ñëpp, di naan la, Sambay, di la rafetlu torop. Match bi, match boo xam ne la, match yi ñëpp la. Because comme réere wuñ mbir ne ñu ne CHAN team, ñu ngi naan suñ home players yi lañ, tickets yi jarul loolu, déedéet. Ñun suñ home players yi, ñun ñoo leen war a dooleel de.
Ci yoon.
Waaw, ñun ñoo leen war a dooleel, defar leen fii bañ jekka, nga gis ku leen mun a séen si biti, mu mun leen a naw.
Ci yoon.
Waaw, waaye ñun suñ waree toog tey, suñ ndaw yi ñoo xam ne ñoo fi nekka, ñoo leen war a dooleel. Waaw, dooleel, génna support leen at least buñ nar. Ñun nag National Scorpion Fans Club, lii du le loo xam ne la lu ees la si ñun. Sant Yàlla, alhamdulilah. Club bi ñu ngi ko decentralize, soo dooree ko from Basse ba Banjul yëpp, alhamdulilah, dinañ war a nekk on the ground. Te inshallah ñu ngi war a camp on Friday, a day before the game, to make sure all necessary logistics loo xam ne towards this game, pare nañ si. Di wax askan gi ne rek, nañ génn ñu dooleel nit ñi, muy private sectors yi, muy government bi, ñu jënd tickets pour nit ñi ñu génn ñu support suñ ndaw yi. Waaw, ndik mbiri réew la, ñëpp a ci bokk. So di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di naan le National Scorpion Fans Club bi ñu ngi diisoo ak all stakeholders as far as football is concerned. Ndik soo ko seetloo, suñ match yi suñ am yëpp si biti lañ ko am si 5 at si gannaaw. Te soo ko bàyyee xel, 5 at si gannaaw yi yëpp National Scorpion Fans Club génn nañ, dem nañ si ay fànn dëkk yu bari, jaar nañ si Ivory Coast, dem nañ fi Cameroon, from there dem nañ fi Sénégal, dem nañ Mali. So dañ dee gis logistics yoo xam ne dañ ko dee teg as far as fans are concerned su demee si national team games. So foog naa dina rafet torop, comme que game bi suñ game la, suñ home game la, te dañu jox temporal approval. So foog naa dina rafet, dina am ay sarta yoo xam ne dinañ ko fa teg. Because soo ko seetloo, entrance balaa ngay dugg si stadium bi, at least dafa war a nekk at least 1 kilometer, if I may be right. So foofu lañ war a doolee screening bi.
So képp koo xam ne da nga war a prepare pour game bi. So dina am ay sarta yoo xam ne, luwaa yoo xam ne dinañ ko teg. Xam naa events plan management ñoom dinañ ñëw pour waxtaan ak nit ñi, pour ñu seet at least si yan sarta la nit ñi war a jaar, nga xam ne at least game bi dinañ si jógee suñ kër si jaama, ñu dem si stadium bi, dañu seetaan ko si jaama. Waaw, dina am yoo xam ne nag might bi dinañ ko tere. Waaw, yoo xam ne bokk si luwaa yi, because stadium bi nu mu meloon ak léegi nu mu mel, changement dafa am. Stadium bi capacity bi mu ngi doon jël 30,000, waaye léegi soo ko seetloo ñu ne 14,000 ak some hundreds la. So soo ko seetloo, even half 13,000, 30,000 bi sax amaguñ ko. So lii National Scorpion Fans Club, sant Yàlla, we have been prepared. Du le tey la ñu prepared, because someone who have been existing for 23 years, ak bii mu ngi si 24 years. So kooku moom mbiri préparation, loolu du lu ees si moom.
Ci yoon.
So di gërëm fa fans yi yëpp ak spectators yi yëpp, stakeholders yi yëpp, nañ génn ñu dooleel suñ ndawi Gambie yi. Ñii suñ local players yi la, ñoo xam ne ñoo dee play si league si Wallidan, Gamtel, you name them, ñun ñoo leen war a dooleel. So di leen gërëm, di leen santa.
Taka, gis nañ ne wax nga si sa kaddu fii ne da ngeen a door campaign on Friday, te comme da ngeen decentralize on Scorpion Fans Club bi, waaye comme throughout the Gambia, region bu nekk dinañ isi seen nit. Naka ngeen prepare financially? Ndax am ngeen that support pour war a dajale ñooñu noonu, camp leen? Parce que dajale ay nit tamit, am fuñ tëdda tamit baax na, waaye tamit luñ lekka important. Ndax am ngeen benn institution or benn stakeholder bi nga xam ne support na leen financially or in anything fi ngeen mun a camp ak fan ngeen a campé?
Waaw, suma naataango gi, sa kaddu boobu dinaa ko rafetlu torop. Ñun leena lañ seetlu mooy ñu ne ndimbal na sa fekk loxol Waaw, because ñun soo ko bàyyi xel, ñun lu bari ñun ñoo ko day dépensal suñ bopp.
Ci yoon, wax dëgg, wax dëgg.
Waaw. National Scorpion Fans Club voluntary organisation la, voluntary, fayuñ si kenn. Ñun ñooy génnee suñ xaalis, suñ monthly contribution suñ dee def, then ñu fay ko ci. Then from there dañ dee diisoo ak di Gambia Football Federation, mbootaay boo xam ne ñoom ñoo dee saytu football si Gambia bi fii, di diisoo ak nguur bi, di ko jaarale si Minister of Youth and Sports. Yii ñooy banxaas yoo xam ne suñ leen koŋ-koŋee, lépp loo xam ne demee na si mbiri réew, dañ dee diisoo ak ñoom. Waaw, num tuuti tuuti, bu dee turali bar la sax wala dalasi sax, dinañu seet nu ñoo dooleel. Waaw, waaye this coming games am na ay stakeholders yoo xam ne ñu ngi diisoo ak ñoom, waxtaan nañoo ñoom, binda nañ leen, waxtaan, wax nañ leen ne dinañ camp bi 2 fan boo xam ne alhamdulilah 100 members su soobee Yàlla ñoom lañ war a camp. Nationwide, from Greater Banjul up to Basse.
Su fekkee camping place bi jàppa ngeen ko, am ngeen place, fan ngeen a campé ak ban time la camping bi di start?
Waaw, camping place bi su soobee Yàlla ñu ngi diisoo ak mbootaay bu ñoo wax NYSS, mu nekk si ron Minister of Youth and Sports. Binda nañ leen leetar, tegal nañ leen lan ak lan lañ bugga, àggale nañ leetar boobu, ñu ngi si toppa si tànka boobu. Ndig ñun tamit ñoo NYSS, suñ digganteeg ñoom dafa ratax. Suñ last recruitment training bi, buñ ko doon am, foofu lañ ko amee. So si rataxal boobu jaarale ko si mbootaay boo xam ne moo nekk si ron Minister of Youth and Sport, te ñun ñuy diisoo ak ñooñu, foofu lañ ko jaaralee ne su soobee Yàlla NYSS lañ war a camp, incha Allah, campé ajuma, incha Allah dinañ fa nekk su soobee Yàlla.
Jërëjëf Taka, xam naa waxtu xoj nañu. Wax dëgg, as far as National Scorpion Fans Club is concerned, man duma dee doylu ci waxtaan bi, parce que wax dëgg ñoom ñoo dee si ambiance stadium bi, ñoo tax ñeneen sax goal dafa am sax ngay laajte ku score, parce que yaa ngi entertain sa boppa. Football li ci gën mooy bul seetaan football bi rek, at least enjoy ambiance bi, lu am solo la. Kon wax dëgg nañ leen expect to soon our subsequent programs yi nga xam ne di ngeen gën a mun a yaatal ci waxtaan bi. Kon di la jaajëfal, di la naan jërëjëf pour ma bàyyi la mun a dugal Njie Gambia. So join leen ñu after this short break, then ñu dugal Njie Gambia is going to be the last part. Jërëjëf, you know, sun mbokki seetaankat yi, ñu ngi dellu si waat fii to the last ak final part of the Sports Bantaba. Comme nu ma la ko waxee si njëlbeen bi rek, maa ngi fi tey di deputize suma boss, di head of sports department fii si Star FM, Star TV, di Mbye Camara, nga xam ne is the host of the Sports Bantaba. Tey nag loxoom moo jàppa jàppa bi nga xam ne mënut a ñëw si programme bi, te comme Xam na ne Gambien si dañ nama programme bi, fonka programme bi, moo tax mu ebal ma pour ma ñëw togal ko fii nii, mun a make sure programme bi dem. Si njeexintal bi nag, gis nañ ne dëgg la, suma mag bu baax a baax a baax, Adou Boy Ndour, gis nañ ne mu ngi seetaan te moom it ku xarañ la si Scorpion Fans Club bi, moom it mu ngi ci yëngu di ci def ay loolu ak loolu daal. Gis nañ ne nag last part bi isi nañ kooku noonu nga xam ne Ñaaw Njaay, ñu xamee ko si Njaay Gambia. Njaay Gambia nag moom moo fi nekk pour represent stakeholders si Serekunda West, parce que semaine yu passé nii yëpp gis nañ ne coow bi yëpp Serekunda West, coow bi bari na. Ñu ne dañ embezzle 2.7 million yi, ñu ne stakeholders yi defuñ investigation bu correct, ñu ne dañ leen ci jublu. So moo tax comme programme bi ñëpp lañ si yaatal. Njaay Gambia, ndax mun nga nuyoo ba pare, su boobaa bu ñu jox la kaddu bi.
Jërëjëf Mbaye, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, képp kuy seetaan Star TV, di leen welcome si show bi. Jërë ngeen jëf.
Njaay Gambia, coow bi bari na Serekunda West. Ñu ne stakeholders yi nii, committee bi nii, fu nekk a ngee wax 2.7 million. Te 2.7 million boobu, buñ ci defee ay gëstu, man mii si suma boppa, bu ma si defee ay gëstu, xam naa ne AGM yi 2023 ak 2024 la. Am na ci bi nga xam ne 1.3 la, beneen bi 1.4, te foog naa ne 1.2 ak 1.5.
1.2 ak 1.5.
So lan moo waral léegi nag fi mu nekk nii coow bi ñëw fi mu nekk nii léegi ba pare committee bi tamit invité nañ fii, waaye wax nañ ne report bu gaay di gis muy circulate si social media bi, ñoom committee bi àggut ci ñoom. Su fekkee yow am nga si xalaat ak lan moo waral lii yëpp ak lan mooy sa xalaat ci lii, ndax mun nga ñu koo wax?
Jërëjëf Mbaye si laajte bu rafet boobu. Pour am indi leeral si loolu rek, laaloon nga si mooy investigation report bi ñu ngi ko sosoon in October 2024. So lu indi report bi mooy in AGM bu 2023 2024 report bi, mooy extraordinary annual general meeting bi.
Waaw, waaw.
Report boobu bu mu génnee dafa wane woon ne si sayti làmba ji, activity report bi dafa wane ne four activities moo am, but si financial report bi dafa wane ne benn activity si wàllum làmba moo am. So loolu moo, bu loolu amee, ñun stakeholder yi loolu xawoon nañoo jaaxal tuuti. So loolu moo taxoon ñu def suñ ay jàngat ba gis ne làmba ji ëppoon na one ak four boo xam ne nii moom la gaay report. Buñ demee defee suñ seetu, ñu gis ne am na am 10 bëri yoo xam ne amoon na si park bi. So loolu moo indi woon coow bi, moo tax ñu oote extraordinary meeting. Si lañ sos investigation team bii nii bi nga xam ne nii moo def investigation report bi bu génn bu yàggul nii ba indi coow bi.
So investigation report boobu noonu bi nga xam ne yéen a sos investigation team boobu, lu tax bu investigation bi pare, balaa investigation team bi di ko publish si social media bi, lan moo tax jaaraluñ ko ci committee members yi tamit?
Non, foog ma ne investigation team bi publish nañ ko si social media bi. Investigation team bi lu gaay def mooy, bu gaay pare, ñun stakeholder ñoo leen yónni. Ñoo leen ne gaay investigate ñu. They gave us the report back. Waaye copy nañ ko ñëpp. Jàpp naa ne copy nañ ko ñëpp, te loolu moo am sax. Xam naa ne those, they are very professional people. Jox nañu ko ñun stakeholders yi, jox nañ ko exco bi tamit. Waaw, so loolu moo waral sax ba am ñun ex stakeholder yi léegi buñ readee report bi, jàngat ko, oote nañ an extraordinary meeting boo xam ne ñu ngi ko am next Saturday on the 3rd of May, incha Allah, 9 o'clock si suba at the Caritas Hall, mooy bu nekk seen boori seen diggante Central ak Gamtel bi. Waaw.
Fi mu nekk nii stakeholders yi lan lañ jublu oo lan lañ nar léegi pour coow bi ni ñu mun koo setal, mun koo yaatal?
Stakeholders yi luñ nar mooy am, gis nañ report bi, ñun ñëpp jàngat nañ ko, gis nañ am findings yu nekk si report bi, side finance ak side governance yëpp yoo xam ne ni ñun am nañ si ay tey xel, am nañ si ay xer ñaar. Léegi lu ñu def mooy yëpp dañ ko nekk di jaarale si yoon ak si loi ak loo xam ne loolu la ñu constitution yi Serekunda West may. Mooy first we wrote back to the exco, wan gaay ne report bi génn na, we want it to be presented by the investigation team. From there we see what's the next move. So loolu moo si lañ oote an extraordinary meeting, si lañ am 34 out of the 40 teams yoo xam ne nii ñu ngi si nawetaani Serekunda West send nañ pour extraordinary meeting boobu mu am. So boobu la ñoo am next week Saturday, the 3rd of May, incha Allah.
Léegi fi mu nekk nii, da ngeen a am meeting pour yëfi investigation report bi wala da ngeen a am meeting pour yeneen steps yi ngeen war a jël further?
Non, si meeting bi, investigation report bi lu mu wone dafa bëri. Waaw, xëy na ñu bëri seen xel dem na si 2.7 million boo xam ne nii moo nekk, moo lëmbee coow bi, parce que mooy side xaalis, so moo nekk highlight bi wala moo jël lifin bi, waaye luñ nar si meeting bi bëri na.
Parce que bugga nañoo defaraat constitution yi Serekunda West bi nga xam ne nii xëj na moo nekk di nasaxal yu bëri. Ba pare bugga nañoo taxawal ay subcommittees ak bodies yu bëri yoo xam ne nii dina tax ba ëllëg si biir comme mistakes yi yu ñu nekk di dal wala lapses yu nekk di am nii yëpp du amaat. Waaw, loolu bokk na si yu ñu gën a itteel. Ba pare bugga nañoo make things right tamit ba nga xam ne duñ ba nekk di bantuwaat di same mistakes yu nekk di am nii.
Ñaawur, xëj na ñu xamut doole media mun nañoo foog ne time bi nga toog tuuti na, waaye ci diggante bi cover nga lu rëy. Te lii mooy suñ njëriñ. Fii ñëpp lañ fi nekkal, ñun ñëpp benn jubluwaay lañ. Lu ma dee wax rek, even ñun suñ fi nekkee di criticize other stakeholders, bañuñ leen, ameluñ leen dara lu ñaaw. Dañ bugg a ñun ñëpp ñun jublu si benn fànna, mooy ñun ñëpp benn éene bi la, waaye nekkul ne dañ leen bañ wala leen. Si kaddu bu mujjee, because xam naa ne dinaa la engage on more subsequent one, but sa final kaddu for the programme, lan nga am pour wax déglukat yi o sa moromi stakeholders before ñu laa bàyyi nga dem?
Yeah, lu ma bugg a wax rek mooy, especially when it comes to the 2.7 million boo xam ne nii moom moo nekk the highlight of the investigation report. Nga wane na ne 1.5 is unaccounted expenditure yoo xam ne exco bi xamuñ fan la ko gaay dugal. Te loolu it's very worrying. Ak 1.2 boo xam ne wax nañ ne administrative cost la. Man suma boppam moo defee ay jàngat, gis naa ne park bi three staffs la am, te ñooñu seen annual salary soo ko boolee yëpp it's less than 160,000. So loolu tamit bokk na si li ñu jaaxal. Ba pare bugga naa tamit suñ demee si lifin bi ñu leeral am keroog président bi ñëw na fi, laaloon nañ tuuti si Africell KMC Foundation Store laying bi.
Waaw.
Projet boobu noonu tamit ba léegi ñun stakeholders si mënuñ la see wax dara lu leer. So foofu bu nekk na loo xam ne bugga naa ñu laal ko bu baax. Waaw, loolu boo war nañ ko war a mun a leeral. Xëy na suñ amatee more time boo xam ne nii dinañ si gën a mun a waxtaan, parce que ba léegi benn stakeholder Serekunda West mënul laa wax ne lii fii la toll. Gis nañ ay yenn development mu ngi am off late. Xëy na amaana man suma maas yi jàpp nañ ne coowi report bi moo tax ñeene bugg a rush pour def yenn development yoo xam ne it right now I think it's unnecessary, parce que gis nañ lu ñu doy. So loolu laa am loo xam ne nii bugga naa koo wax. Ba pare di le wax exco bi rek ne am change at Serekunda West is coming, and when suñ demee si extraordinary meeting bi, leena lu fa am mooy the center of discussion will be accountability and transparency, and there will be justice, inshallah, before reconciliation. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen jaajëfal bu baax.
It is indeed very important, justice before reconciliation. Ibrahima Kampo Jatta, si 2 minutes rek, pour lan mooy sa xalaat si Serekunda West seen issue bi nii, ak ba pare nga tàggoo ci 2 minutes parce que waxtu xooj nañu.
Waaw, saa ñëw na fi, Njaay Gambi ñu ñëw na fi, bokk si tamit team rep tamit. Is xam nga dem concern stakeholder, because ñoom ti club si ñoo fa teg committee bi. Ñëwoon na, Moussa ñëwoon na fi, wax na everything. So léegi ñu moom tamit ñëw na te wax na. So léegi ñu ngi organise extraordinary living congress pour gars yi mun a seen claim si fa nga fan la xaalis bi jaar ak la gars yi mun a leeral gars yi. So léegi mu dafa des si Serekunda West team si ak team rep si. So mbaa gars yi ne mun a convince gars yi, mbaa du mun a convince gars yi. Su dee mënut a convince gars yi, let them decide, because ñoom ñoo leen fa teg. Identifié ñoom ñoo xam lu gars yi bëgg. Su dee dee leen fa bàyyi, vote of honor, gars yi bàyyi leen fa, gars yi reconcile. Su dee du leen fa bàyyi, gars yi def fa election, because of majority bi ñoo amee. Su ko amee ne dem bugg a def vote of confidence, congress dafa am. Si saa si dafa war a am.
Ñu ngi si congress yi sax Serekunda.
Waaw, loolu laa wax. So léegi nag xam nga comme loo ko waxee fii nekkul dañoo against ku nekk, because we ñu yëpp benn direction bi ñoo dem. Just then suñ ideas yaa different la. But football benn lifin bi la, idea bi la, ñëpp dañoo àgga si benn junction bi. Just xel yi ñoo du nekk benn, but at the end of the day we are the same family. Te loolu dafa tamit affaire sport tribunal, it's high time, because man loolu dama see support, because sport tribunal dafa war a am Gambia.
Yeah, definitely.
Waaw, suba, because loolu mooy problème, because lii dafa bëri nawetaan, nekkul Serekunda West, yeneen zone si sax seen poste da ngaa dem ku nekk si zone mu lekk 300, 400,000 dollars moom kenn. Mu ne waaw, te dem fe gars yi ne waaw, xam na ne sport matter don't go to courts, don't go to police, but sport tribunal soo ko amee.
Wax dëgg, waxtaan bi neex na te fii bi ëllëg sa du dee, waaye waxtu xoj nañu la, ndax mun nga
Non, waaw, keep on, keep on, keep on, keep on sporting. Yow waa Serekunda West nga, man waa doomi Serekunda West la, kii tamit doomi Serekunda. Soo ne gars yi seet rek bés lu team si agree. Su dee ñu mënut a convince gars yi, let them do what best for the sport of Serekunda.
Let them do what is best for the sports of Serekunda, comme suma collègue bi Ibrahima Kampo Jatta nu mu ko waxee woon. Lii lañ leen amaloon tey si Sports Bantaba bi, waaye asoo nañ leen ne issue bi nii di seen nekka biir Serekunda West dinañ ko toppa, segga ko ba xam fan la leen demee, fu mu leen demee nag dina leeree foofu noonu. Te comme like ñëpp benn éene bi la. Xëj na dañ seet ne bu ñëpp noppee rek mu ñaaw, moo tax xëj na léegi-léegi ñuy dañ ne fas lu mu daw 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 nga yokka ko yar.
Éenewuñ ci dara lu bon ci ñi nga xam ne ñoom stakeholders yi pour war si ŋaaña wala ñeneen, parce que ñoom ñëpp ay borom famille lañ, te su passé Serekunda West ñëpp ñoo dee toog benn campé di naan ataaya. Lii nag tax na ba teg nguuri Gambia bi, more especially Minister of Youth and Sports, ba léegi man si suma jëmi boppa, on behalf of other Gambians, and ñu ngee ñaan yi ministry bi ak government bi ngeen mun ñu dimbale si sports tribunal bi. Sports tribunal bi, képp ki nga xam ne bëgguloo ko si football yi Gambia, kon wax dëgg ne yaa xamal ne yow parewuloo benn transparency si football yi Gambia, bëgguloo football development yi football yi Gambia. Ñu ngee ñaax ministry bi ak government bi ñu engage the lawmakers to make sure Gambia ñu am sports tribunal, parce que allegations bi dafa bari si mismanagement of funds from GFF down to other nawetaan centers. Te lii wax dëgg ne lu askan bi moom, delloo ko askan bi. Loo moomal sa boppa jëlal, waaye lu askan bi yelloo, delloo leen ko. Nañ ñu dimbale si sport tribunal bi mu taxaw. Su boobaa problème yi yëpp sport tribunal bi mun koo address. Kon fii la ñoo em ak yéen ba next week Saturday, inshallah. Keep on sporting.